Ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Am internet yi ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Soxna soos nga xamante ne génn na àdduna, muy soxna Alima, nekkoon ci ay série yu bari, gars yi ràññee woon ko. Mu nekk ki nga xamante ne daan na bëggal askanu Sénégal ci li nga xamante ne moo di film comédien, muy art ci wàllum théâtre, di ko bëggalee nit ñi. Kii nag ñu jàkkaarloo di Patin, ku ne ràññee na ko ci li nga xamante ne moo di wàllum art théâtre ak la nga xamante ne mooy waa Marodi wala event production events yi yëpp yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal. Patin, dañ koy bàyyi mu nuyoo avant ñoo dugg ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi. Patin, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu soppe yi.
Waaw, di la fay, di la jox sa wàccuwaay, di naan di jaale Sénégal yëpp suñu mbokk boobu di Alima, di ko ziar bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaw, actuellement moom, waaw, sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax, waaw.
Alima génn àdduna, nekkoon seen concert ci art wi, nekkoon ci nga xamante ne gars yi ràññee nañ ko ci métier bi. Tey da nga amoon relation ak Alima wala mos ngeen daje ci sur scène wala dara?
Fekkante nañ Marodi, fekkante nañ Marodi. Période bi may quitté Marodi, période boobu moom ñëw na, parce que defe naa si lañ tourné kii série bu mu njëkk tourné ak Marodi. Waaw, série bu mu njëkk tourné ak Marodi, période bi may quitté Marodi, période boobu noonu ñoom, période boobu daal, waaw, yàgg nañ.
Door a intégré.
Waaw, lay door a laa koy door a fekk ci laay daje ak moom léeg-léeg ci ëtt bi. Waaw, période boobu daal, waaw.
Bi muy door a intégré.
Marodi, non, aw moon ak moom relation bu sore, wax dëgg Yàlla. Xam naa ko en tant que artiste, xam naa ko en tant que actrice bi nga xam ne bokkoon na Marodi. Waaw, noonu daal, wax dëgg Yàlla, xamoon naa ko, waaw.
Wax nga ko léegi, fekk si ne la fi nga xamante ne moo nekkoon Marodi. Tey mu nekk artiste boo xamante ne defe naa ne daan na bëggal Sénégalais yi, peut-être daan na ko seetaan, Alima.
Waaw, bien sûr, daan nañ ko seetaan, parce que comédien la, comédien bu am dialogue, comédien bu am jeu d'acteur. Dafa am ñaari comédien, waaw, comédien bu am jeu d'acteur, comédien boo xam ne am na dialogue, comédien bu dégg tubaab. Jeu d'acteur bi Alima yor si comédien yi ma xam Sénégal ak comédien yi sans balak, Soumboulou Bathily rek moo ko am, parce que moo fi am dialogue, am jeu d'acteur boo xam ne soo ko seetaanee, maanaam nekkul tey, parce que tey mu ngi doon voyager di tourner ay film cinéma. Kon kooku nekkul koo xam ne dafa xëy rek, waaw, koo xam ne dafa xëy rek ñëw théâtre quoi. Waaw, nga xam ne tey maanaam amoon na dara ci yaram bi daal. Waaw, xanaa di ko ñaanal mbokk Sénégal yi rek, di ko jaale ay famille bu baax, di ko jaale surtout Kader, di ko jaale Kader bu baax a baax a baax a baax, waaw, parce que.
Bi nga gisee image yu Kader ci plateforme yi, naka la la def?
Waaw.
Ndax xam nga góor nga, tey ñaan ñu ko Yàlla si sa rakk demoon wala sa mag, sa sœur, am na lu mu lay def. Tey Kader, bi nga gisee image yi, noo ko gisee?
Nangu boo ko sax seetaan. Ba ma gisee Kader, sama yaram dafa daw, parce que wax dëgg Yàlla, tey da ngay xool Kader, nga xam ne ku sore ci moom dem na. Waaw, ku sori ci moom, ku sori ci moom, ku ko jege woon trop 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 trop, xam nga. Kon nag waaw, tey moom Kader, Sénégal ñoo koy comprendre rek, xam ne tey nitam bu ko jege, parce que yaa ngi déglu Alima barki démb mu ngi naan Kader sama xarit la, man ak moom weesu nañ sax ay xarit. Léeg-léeg nag nu xuloo, ma bloqué ko, mu bloqué ma, mais munu ma kaa bàyyi, moom munu maa bàyyi, sama sœur la. Kon nag waaw, dañu Alima bi daal dañ koy jaale Sénégal, di ko jaale képp kuy artiste comédien wala comédien, ñu ngi koy jaale àdduna wërngël këpp daal, waaw.
Waaw, parce que nga nekk ci art wi, des fois dañ nañ ko dégg moom, boo koy seetaan Alima, da ngay sentir ci ay rôle am, day am ay kaddu yoo xamante ne da koy génnee, ay kàllaama yoo xamante ne day mel ni dañ ko def au fond du cœur, mu di ko joué. Tey yow joué ko ci théâtre nga, des fois daan nga dund yow it lu mel ni noonu. Te mos nañu gis ci ay yenn kiiwam mu naan ay nen yoo xamante ne dañ ko indi sama buntu kër. Yooyu daan na faral di ko communiquer ci ay yenn communication.
Waaw, xam nga Sénégal lu nu tourné lu ne am na, parce que li muy wax noonu amaana da koo dund te.
Suñu milieu théâtre bi dafa xaw a doy waar, te fii nit du lekk lu dul wërsëgam. Nit da lay jàngal théâtre, Sénégal yëpp xam la, kenn du ko xam. Am na ñoo xam ne nag nanguwuñu nit boo xamante ne moo leen di jiite. Alima fi mu toll noonu ci théâtre, production boo seetaan gis ko ci loolu, Yàlla la, du moom, du moo dàq suyee yeneen xale yi jigéen du kii, mais loolu Yàlla la, te loolu il faut ñenn ñi nangu ko quoi. Man daal génn na àdduna, lu ma am lu may wax mooy suñu borom moo soxla rek, te bu soxlaa ñëppay ñàkk, xam nga, te bu soxlaa ñëppay ñàkk. Sénégal nañ bàyyi bu nit génnee àdduna, yenn commentaire yi nga xamante ne yenn gars yi lu ñuy bind ci commentaire ci nit bu gaañu, loolu rafetul quoi, xam nga. Te ñooñ di bind ay commentaire naan ay dof dina dawal oto, dof dina xaw ma lana lana lan, yenn affaire dof yooyu moom dof boobu raw na ko, ndax dof bi fu mu bëgg a dem mu ngi fay dem. Waaw, loolu rafetul daal. Waaw, loolu moom ça ne se fait pas loolu.
Wax nga ko léegi, tey boo doon tànn ci actrice yi nga xamante ne ñoo nekk si cinéma bi yëpp, tey moom rek nga si cité ak Nga xamante ne moo di Sumbulu.
Sumbulu. Waaw.
Ñoom rek si mën a jouer rôle bi nga xamante ne Patin da si sentir boppam.
Waaw, xam nga lu tax Sumbulu dafa jàng théâtre comme moom. Sumbulu dafa am dialogue. Théâtre nekkul nag tamit dañuy wax coupé, bàyyi di day taal caméra bi ne la coupé collé. Am na loo xam ne yaa koy eggali, mooy jeu d'acteur ak réaction. Ñooñ dañoo am jeu d'acteur boo xamante ne, ah waaw, jeu d'acteur bu baax lañ am quoi. Wax dëgg Yàlla, dañoo am jeu d'acteur bu baax a baax. Loolu nag ñun dañ koy wax en tant que ay comédien, comprendre nga, dañoo am seen jeu d'acteur dafa baax, seen dialogue dafa baax. Mooy théâtre, seen dialogue dafa kawe. Waaw, seen dialogue dafa kawe. Léeg-léeg ngay tour ngay jouer ak saa neex mu wax loo xamante ne da ngay xam ne kii dialogue bu mu wax dafa kawe. Maanaam bu dee ku ndaw nga, bu dee xale nga, doo ko dégg. Dialogue bu kawe lay wax. Waaw, dialogue bu kawe lay wax. Affaire bi daal, waaw, noonu la. Sant Yàlla rek, di ko ñaanal, di ko jaale Sénégal yëpp.
Tey looy dénk fameem ak doomam bi nga xamante ne am na ko, bàyyi ko fi dem bàyyi ko?
Waaw, ñu muñ rek. Am fii ay doomam, am na ay sœur, am na ay frère, dinañ ko téye ba doom ji heure bu gisee benn sœuram wala benn frère am dina xam ne yaayam a ngi fi, yaayam demul. Loolu la. Waaw, loolu c'est la vie quoi. Suñu borom moo soxla rek, bu soxlaa ku soxla da ngay ñàkk.
Ban rôle la mos a joué bu la neex, boo xamante ne sentir nga si sa bopp, mooy lii Alima joué na ko, mu xam ni lii man tey sentir naa si sama bopp?
Nu mu tudd, turu série bi nag laay fàtte, bu Mborodi bi, xaw ma brigade lan. Waaw, turu, waaw, foofu mus na fa tourner benn épisode mook Kader. Waaw, mus na fa tourner benn épisode mook Kader si restaurant bi. Li muy joué ak moom yëpp mu ngi koy cax, li muy joué ak moom yëpp mu ngi koy cax. Sant Yàlla rek, waaw.
Mooy kàddu yi nga xamante ne daan na ko yëkkati boobu, moom laa la wax léegi-léegi, day joué ay rôle yoo xamante ne day mel ni moom en personne lañ ko def.
Waaw, xam daa am ñoo xam ne ay nitu Yàlla la, ñooñu mënuñu fi yàgg. Moo dal ay nongolo ama. Waaw, ñooñu ay nitu Yàlla la, ñooñu mënuñu fi. Am na ñoo xam ne duñ fi mën a yàgg, parce que bu ñuy wax rek da ngay xamante ne ñii li ñuy wax nii mooy nii.
Alima Kandji nitu Yàlla la woon.
Nitu Waaw, ngay dégg yenn Sénégalais naan kii wérut.
Xaritu Yàlla.
Nit ku wérul fu mu bëgg dem ci àdduna bi dem, waaye Yàlla ñëpp wéré dee noonu. Waay, xam nga Sénégal bu ñuy commentaire, nañuy commentaire loo xamante ne moo gën a moo rafet quoi. Xam nga, mais Sénégal moom seen commentaire lu leen neex la ñuy.
Mais yàkkante bi nekk ci art tamit, peut-être des fois daan nga ko daj yow it, mooy nga gis sa morom boo xamante ne tey yaa ngi koy raw, wala nekk nga foo xamante ne nekk fa ci benn label, muy xeex ak yow, nga koy sentir ni xam ni kii.
Waaw, yow loolu ngay wax nànk, loolu bari barki Serigne Saliou, du lépp la ñuy wax quoi, parce que ci internet lañ toog. Am na ñoo xamante ne am na benn waay dañ ko woo, dañoo am ku ko woo soxla Patin ci benn production bu mag. Waa ji woo ko ne ko numéro Patin laa soxla quoi, pour projet sàngam. Mu ne ko non, amatuma numéro, mais maa ngi xaar ma am ko ma woo lijjanti numéro. Te kooku mu ngi woon Danemark, mais moom moomoon label bi, bëggoon wax ak Patin directement pour boole ko ak équipe technique bi. Xam nga, Mu ne ko non, amatuma numéro bi. Mu woowaat ne leen fexe leen ngeen lijjanti numéro Patin. Ci la kooku taalee connexion, fekk sama booy bi yor sama compte TikTok, mu ngi sama TikTok. Mu demandé ko booy bi jox ko sama numéro, mu jox ko waa ji. Waa ji woo ma ne ma diw laa woo, mu ne amul seen numéro. Ma ne ko ah, mu ne waaw.
Te fekk na waa ji am na sa numéro.
Ñooy ànd, xam naa ko bu baax a baax a baax, barki salaatul fatiha. Ma ne ko ah, mu ne ah, ma ne ko ah we yàlla baax na, garaawul. Xam naa daa pertoon sama numéro pour ma defaraat ne ko damaa changé waatoon numéro. Xam amul solo, mais kooku Waaw, kon kooku maanaam man maa ngi koy xool quoi.
bi yàgg na ci.
Ma ne kii su doon damay tourner projet bi ñu fay ma 1 milliard, du ma ko lekk, mais du nekkul loo xam ne moom daf ma koy xañ. Yàlla def na projet boobu tourné naa ko ak Siko TV international. Yàlla def na sama wërsëg la woon, du woon wërsëgu keneen. Waxtaan nañ, déggoo nañ, projet boobu maa ko mujjee tourné, kenn mënu si dara. Waaw, sant yàlla daal, waaw.
Tey ñu bàyyi la nga tàggoo rek, looy tàggatoo ak mbokk yi ak am di jàmm yi la doon bàyyi xel.
Waaw, di nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu tous les populations du Grand Yoff. Ñun moom Grand Yoff lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo. Ñu ngi nuyu àdduna daal, di nuyu waa Sénégal yëpp, rawatina zone 7B, HLM Patte d'Oie, Cité Millionnaire, FC Arafat, zone 7B yëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaw, boo limee daal da ngay juum. Waaw, jërëjëf.